Ah, ak lu ñu ko mën a toppee rek, nan ci boole suñ 400 000 yi. Ah, fàtte wuñ ko de. Bàyyi procureur nag moom ba bëggee dégg dëgg. Ah, damay dóore, man damay dóore. Suñ 400 000 bu ko fàtte de. Comme laaj nañ koy ati ati at, Yàlla def tey ñu ne ay Baye Alioune Sall garde à vue nañ ko ci fair play moom ñaareel ba. Góor gu dee ñaareel la rey. Góor gu faatu ci xarnu bi ñaareel la faat ci fair play. Baye Alioune Sall kañ ngeen koy defee nag? Jàpp leen date boog.
Salaamaaleykum waa ma ne ma ñëw ci pétition bi ñu wax leen.
Ah, man Baye Alioune Sall kañ ngeen koy defeere? Ah, ni dama ma nga cay ŋaam de. Garde à vue nañ ko de moom ñaareel ba ci fair play. Ay leer de. Naa rek yoona. Ah, famille Sall, famille bi lépp a ngi ci famille bi. Dinañ tëj famille bi, tëj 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 ba tëj caatu kër ga. Lii moom maa la ko wax. Barke yow mal xuloo jël basar moom lu mu def yow kan ma Alioune Sall sax moom.
Moom la magam jox ay contrat pour suñu pétrole ak suñu gaz, mu ànd ak ay dealers trafiquants comme Frank Timis, ñuy saax-saaxee suñu gaz ak suñu ay ressources naturelles.
Ok, loolu moom leer na nañ. Xaw ma bàyyi Frank Timis, xaw ma bàyyi Frank Takkusaan, dese dama leer a day leer yeeg, waaye ak nu mën a demee rek mi ngi ciy ŋaam fi mu ne nii moom ñaareel ba. Et détention les couples nag ci fair play, détention les couples na ko namm de ci fair play. Ah, day leer rek. Ah, am jëkkër ak jabar bu ñu leen jàppee ñooy bokk chambre. Ah, loolu moom xanaa justice ñëwul loolu. Détention les couples bàyyi procureur ci fair play et leer rek. Voilà.
Bëgg a jàpp Macky Sall te mën a koo jàpp, lu tax ñu may da nga jàpp rakab Aliou Sall bi deful dara.
Ku ñu tëj rek dafa am loo def.
Ah, lépp ngi ci mim réew, j'ai pas les mots de j'ai pas les neen nangu ñaan. Bugaan ñaanal, bugaan defal ñaan.
Sama gaay yi, rakku ndafa bi maam ñambaan teg na 240 millions ci taabalu juge bi nekk pôle judiciaire financière bi ngir mën a am liberté provisoire. Loolu nag dinañ ci xam dara fii léeg altine, mais fii léeg altine moom maam ñambaan dina toog foofu ci locaux yi xaar décision juge bi. Mais yéen a ngi fàttaliku ñi fi làmmiñu daaru tasoon seen sëyu waajur yi, nee nañ dañoo def pétition, nee nañu dañoo.
Man xam naa maître El Hadj Diouf jaaxal nga ma. Xaw ma nit ñi ñu ngi lay bàyyi xel waaw wala déet, mais bu fekkee ak njaboot moom yor nga ko, war nañoo gën a góorgóorlu ci yow. Maanaam damaa xam ni yow nit nan la lay yaakaaree yëkkati dossier bu toll nii a nekk ci njàqare jox la dossier bi nga war a ñëw fexee xool noo ko ci génnee, mais yow da ngay comédie ba nit ku waroon a sàkku xam-xam si dossier bi sax dossier bi day mujjee ñàkk fayda. Benn nit képp moo taxaw yow si moment bi nga taxaw, yow wax nga fi vaar nga fi sa bopp, yow yaa di dossier bi dara nekku ci, wër nañ ba sonn gisuñu dara luñ mën a toppee Aliou, mënuñu koo jàpp ci dara ndax dara vide la. Yow yaa ko wax de, même yow mi ni dossier bi vide la dara nekku ci, yow yaa dëppaat ci biir wax ji, bàyyi woo ci xel de, demal nga toogaat nga jàngataat vidéo bi, nga ni même Aliou moomu sax versé na Caisse des dépôts et consignation gu Fadilou Keita géré 240 millions ngir trouver liberté moom ak soxnaam. Yaa sàcc sàccoo waaye garaawul kon ka sàccu ma.
Naa ni ascendant ni descendant. Maanaam président de la République papay nation bi yépp la, du rek magu Alioune Sall. Li ñu xam nag mooy ce dossier là crime économique la. Dossier bi scandale corruption yi gën a mag ci Afrique la. Ñu pare taxaw pour ni lii dafay leer, parce que tey Alioune Sall ak magam Macky Sall Yàlla moo leen weer ñu faqastalu. Ndax bu ñuy constater au Sénégal présentement, le grand frère est le président de la République. De manière officieuse, le jeune frère devient le vice-président du Sénégal. Je m'explique. Alioune Sall est le président de l'association des maires du Sénégal. Donc il a le pouvoir décentralisé. Alioune Sall est le DG bi nga xam ni moom mooy la CDC, moo ko jiite, la Caisse des dépôts et de consignation, mooy suñu xaalis liquide bu Sénégal, 200 milliards CDC. Mi ngi ci loxo Alioune Sall. Alioune Sall ci mooy actionnaire majoritaire bu Air Sénégal International, maanaam suñu compagnie ñun bi ñu moomal suñu bopp. Alioune Sall mooy décideur presque bi ci gën a mag.
Actionnaire majoritaire nga wax de.
Air Sénégal International, waaw, parce que CDC mooy actionnaire majoritaire, moom mooy représenté CDC foofu. Alioune Sall mooy moom Sahel Aviation. Yaa ngi gis transition li ma lay wax, maanaam le pouvoir central magam moom le pouvoir décentralisé. Maa ngi lay wax ni la banque Bi BDK bi nga xamante ni tey Aliou Sall bokk na ci ñi gën a mag ci conseil d'administration bi ñi koy diriger.
BDK.
Aliou Sall moo yoraat la banque publique de l'État, muy xaalis bi, muy Caisse et dépôt de consignation. Aliou Sall moo yoraat presque une banque privée, muy BDK. Aliou Sall moo yor Air Sénégal International, maanaam suñu moomeel, suñu compagnie. Aliou Sall moo créé Sahel Aviation, compagnie boo xam ni ay hélicoptère kese la ñuy jël yoo xam ni pour dem fi ñuy defee pétrole bi la. Comprendre? Ce même Aliou Sall moom la magam jox ay contrat pour suñu pétrole ak suñu gaz, mu ànd ak ay dealers trafiquants comme Frank Timis, ñuy saax-saaxee suñu gaz ak suñu ay ressources naturelles. Ce même Alioune Sall maintenant, au Sénégal, tout le monde le sait, Alioune nomme des ministres. Il y a des ministres dans ce nouveau gouvernement qui sont nommés par Alioune Sall.
C'est gouvernement bu bees bi ñu nekk nii.
Gouvernement bu bees bi.
Comme ñan par exemple?
Mais je veux pas citer ay tour di leen may ay buzz, mais de Guédiawaye, y a des ministres yu mu nommé, moom mu wax ko fu ne, nit ñi dégg ko. Alioune a lui-même aussi nommé des DG, maanaam des agents yoo xam ni ñi ngi woon CDC. Bon, le cas de la dame là, bëgguma tudd tur di leen may buzz. Mais il y a des agents même de la CDC yu Alioune nommé lu DG présentement. Donc Aliou est devenu de manière officieuse le vice.
Ñu ngi yendu fi tey ak Aliou Sall ak soxnaam. Yaakaaroon ne tey ñooy ànd ñibbi, waaye nee na ñun nañ nekk ba altine, ndax pare woon nañ pour cautionner fay liñ bëgg ñu cautionner ko, muy 240 millions. Jël nañ ko, codé ko espèce, yóbbu ko Caisse de dépôt et de consignation pour que Aliou mën a ñibbi këram. Alors nee nañu bi juge bi jotee bataaxal bi di ko pare nañ pour def caution bi.
Dinaa leen jox li ngeen soxla, ngeen téye ko fële, waaye man jëluma dara, amu fi, toppeewoo leen ma dara. Même ndaw ñi nekk sa ginnaaw tey, maa ngi si gis benn ndaw bu dox bu mel ni man yëkkati kàddu naan ñun semeurs yi ñu ngi nii, amuñu xëy, defuñu dara, ngeen fiy nekk di jël ndaw ñi di déguerpissement, di def lu nekk ratatatata. Ma xool ma ni kii est-ce que nit la? Ñun semeurs yi ba pare, yow moment bi ngay ki ngay protéger moom yor na lu mën a amee liberté am ci 240 millions pour protéger boppam. Lan la woon? Dañ koo dénkoon suñum réew, magam lañ dénkoon suñum réew, mu bénéfice ci ba yegg ci mën a yor 240 millions yu mën a liberté, trouver liberté moom ak soxnaam. Moment boobu yow nee nga amuñu lekk, amuñu naan, da ngeen a xiif. Moment bi ngeen xiif, ay conteneeru saaku ceeb, ay ceebi ceebi, ay ndawali ndawal taxaw na seen kanam. Benn nit képp yor na lu leen mën a dundal yéen, lu leen mën a dundal 5 ans yi Bassirou Diomaye Faye. Yéen ñooñu fi taxaw ñëpp, benn nit yor na lu leen mën a yor seen dund gi ba mu jeex. Est-ce que yéen ñi ngeen di défendre, yéen a ngi siy bàyyi xel? Est-ce que yéen a ngi défendre ñi ngeen di bàyyi, yéen a ngi bàyyi xel ñi ngeen di défendre yan xeetu nit lañ? Ñi saccagé réew mi, séddoo alalu réew mi. Xanaa sax booy seeñub yax ba mu desub dog nga yërëm askan woowu, mais ñi dañoo muucu bañ jeex tak tak tak, dara des.
Da ko dajee bataaxal bi jox ko procureur. Procureur nag dafa guddee ñëw léegi si ci ngoon, ginnaaw ñu julli juma ba pare. Nee na amuñ temps pour xool bu baax këyit bi wane na ñun pare nañ pour fay.
Dañoo bëgg a génne kii di Ousmane Sonko ci gouvernement bi. Ñu ni dañoo def pétition di am di ut ay signature, mais ñii ñàkk nañu jom nag. Yéen nit koo xamante ni ginnaaw Yàlla moo tax gouvernement bi taxaw, ngeen ni yéen yéen a ko fiy jëlee, te yéen voté loo leen ko, voté loo leen gouvernement bi, àndoo leen ak ñoom ba pare ne yéen yéen a leen ko fiy jëlee. Mais jëlee leen fi gouvernement bi. Kon nii nii da ngeen fiy njëkk a jëlee président Bassirou Diomaye Faye, soog fee xalaat a jëlee Ousmane Sonko, ndax Sonko mooy Diomaye. Wala yéen loolu munoo leen koo comprendre ba léegi? Man moom fi mu taxawee laa taxawee, fi làmmiñu daaru taxawee laa taxawee, li mu wax laa wax. Yéen ñi ne da ngeen di wàcce kii di Ousmane Sonko ci gouvernement bi, li làmminu daaru wax rek, ku ko jéem, li làmminu daaru wax rek kese, jub jubal jubanti sama gaay yi.
Information, information, gars yi, Aline Sall bàyyi nañ ko moom ak soxnaam. Aline Sall kay dafa nopp jabaram, moom melul ni Madiambal Diagne. Aline Sall dañ koo jàpp garde à vue ko, garde à vue le waale soxnaam, ñu bàyyi ko, bàyyi soxnaam. Madiambal Diagne, jëlal exemple ci Aline Sall.
Nga ñëw nga jàkkaarloo enquêteurs yi moo gën nga bàyyi sa soxna ak sa ñaari doom ca kaso ba. Dafa mel ni Madiambal nobul moom soxnaam, nobu ko de. Gars yi, Alioune Sall, frère Macky Sall bi, mujjee naa ñibbi. Waaye nag ñuy topp ay borom 200 millions, ñuy bàyyi borom milliards yi. Macky Sall la ñu war a jàpp. Ay ñoom Macky Sall, ay ñoom Madiambal Diagne, ñooñu ñoo yor milliards yi. Waaye ngeen di topp borom 50 millions ak borom 200 millions, ngeen bàyyi borom milliards yi. En tout cas gars yi, coowalu CENTIF daal bu andiwul ay moor dina bëri ñu dem Rëbës. CENTIF kay, CENTIF moo teg tànk Sénégal jamono jii. Boo tisoolee ñu ne la CENTIF, boo isoolee coowal CENTIF, cay virement, cay affaire maa nii. Ah, Sénégal ku bëgg a sàcc xaalis dangay ne man ci immobilier laay liggéey wala jaay.
Yo, selon les patriotes, xool leen lii rek. Opposition bi seeni pétition pour que président Sonko démissionné, depuis juillet nañ ko lancé, def na presque 3 mois, 7000 et quelques signatures la am. Mame Diarra.
Kon maa fi ñëwoon wax leen ngeen demoon ko signé ji. Kontaan naa, kontaan naa, maa ngi leen di gërëm di leen sant, ndax mënoon ngeen a toog waa APR def pétition pour génne ma dëkk bi, génne ma TikTok bi, ngeen toog seetaan ma, waaye seetaanu leen ma benn yoon. Macha Allah, dem ngeen signé ji pétition bi. Waaw, léegi dama ñëw ci résultat yi nga xam ne loolu démb la woon. Kon waa APR gis ngeen ko, 3 mois et quelques la ñu commencé pétition bi. Léegi damay ñëw ci résultat yi pour wax leen ñoom am nañu 7000, 7000 laa wax, 7000 bii nii 7900 89 moom la waa APR am. Ça fait 3 mois nag. Ñun waa PC bi nga xam ne ñoo ñëw di ma jàppale ci pétition bi pour bañ man ma génn TikTok bi, parce que waa APR yéen a ngi fi nekk naan Sonko la ñuy defal pétition pour génne ko ci. Man mii lañ defal pétition de, man ñii dañoo ñeme Sonko de, man lañ doon defal pétition de, dañ leen doon tiital. Yéen waa Pastef jàppale ngeen ma, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye yéen waa Pastef am ngeen, je vois, 13 millions 508 6 moom ngeen am, te defe naa lii benn jour la, defe naa démb la ak tey. Waaw, macha Allah, kontaan naa ci yéen, maa ngi leen di sant. Tey bu ma desee ci TikTok bi di mën a wax ñu naan ma mama bëgg Fall, yéen waa Pastef la. Merci du je me remercier Sonko, je me remercier Diomaye, ndax ñoom ñëpp signé nañ ma pour ma toog. Waa APR mënu leen maa génne fii, yéen mënu leen maa génne fii ci TikTok bi. Nan ngeen mën a génne Sonko ca kii ba? Ñii ñu patriote dañoo xër rek de, man mii ngeen bëgg a génne de, man doo nga tax ngeen def pétition bi. Kon maa ngi je remercie tout le monde. Atia, continuer de signer la pétition, continuer que jusqu'à 12 millions, tous les 12 millions d'habitants, on va venir de signer le contrat, leur pétition. Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan.
Femme lancé démb pétition boo xam ne day naan président Sonko des, passé na 13 000 et quelques di dem. Benn jour raw na pétition boo xam ne 3 mois presque la ko opposition bi lancé. Lii combat la, lii combat la.